Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, daleen ak jàmm ci seen beneen nouvelle vidéo ci seen chaîne bi di Derman Mobile. Vidéo bi tey nag, boo ko tardé, tardé nga lu am solo, parce que xam nga ni TikTok bi ma nekk nii, vidéo boo fi téléchargé bu nekk day ànd ak logo bi ci côté bii nii. Bu ko defee turu borom vidéo bi day nekk nii, logo TikTok bi nekk nii. Su ko defee muy affaire boo xam ni affaire bu mën a sonalaate la. Maanaam exemple.
Xam ne jàpp nga ci li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi, jàpp nga ci buum bu dëgër bi nga xam ne du firi ci.
Xam nga logo bii nii.
Mu ne Allahu waliyyu lazina.
Logo bi, vidéo boo téléchargé ci TikTok da nga ko ciy gis. Léegi nag logo bi lañ la bëgg a woon astuce boo xam si daf koy dindi complètement, nga xam ne boo téléchargé vidéo du ci nekk. Bii nii ci TikTok bi lañ ko téléchargé, mais gis nga amul benn logo. Ok, kon léegi su fekkee ba nga comprendre rek, mën nga ñu topp, mën nga topp vidéo bi di début à la fin, incha Allah di nga comprendre naka lañ koy dindee. Balaa booba nag, maa ngi lay ñaan affaire bu ndaw: su fekkee abonné ko ci suñu chaîne bi, nii ngay fekk bouton bi mel ni nga bës bouton bu rouge bi, bouton bu rouge bi nga bës ko pour abonner. Après nga bës cloche de notification bi pour jot bépp vidéo boo xam ne def nañ ko. Bu dee loolu la, yomb na. Da ngay dugg TikTok. Boo duggee TikTok, nga jël benn vidéo, vidéo boo jël rek baax na. Léegi nga ñëw ci partage bi. Boo dikkee ci partage bi, nga xool bañ accès fi mu bind autre. Boo cliquer ci kawam, mu génneel la lii nii. Nga bës application bii nii. Boo ko bësee, day ñëw directement ci kii bi. Nga ñëw fii, nga cliquer ci kawam. Voilà, léegi xam nga vidéo bi téléchargé woon. Saa bu téléchargé woo rek, lien bi day dem automatiquement. Léegi bu la neexee mën nga ñëw fii, bu la neexee nga ñëw fii, benn lañ rek, mais des fois bii day bañ. Te xam nga ni sànq nii bii laa ko téléchargé, waaye benn lañ ko waa boo ci jël rek baax na. Léegi nañ xooli vidéo bi ba xam téléchargement bi lu muy joxe. Vidéo bi lañ jëloon sànq nii. Waaw, gis nga, xam nga ne vidéo bi la, te normalement dafa waroon am fii kii benn logo, logo bi dafa war na nekk fii. Léegi xool, gis nga. Yaakaar naa xool nga bu baax de, fii amul benn logo, amul benn logo. Donc nii nga koy defee quoi. Bu ko defee te xoolal bii, xam nga ab logo mi ngi nii, bii am na logo bu kii, mi ngi nii, logo baa ngi nii, turu borom chaîne baa ngi nii. Donc léegi nag lii boo ko bëggee, da ngay ñëw Play Store. Application bi mi ngi nii, mooy bii nii, moom ngay copier tur bi. Niñ ko bindee fii rek, noonu nga koy bindee ci kaw. Boo ko defee, boo defee nii, di nga ko mën a am. Mooy bii nii, mooy bii. Voilà, bu ko defee rek, boo ko téléchargé, da nga koy bàyyi noonu, moom doo ko laal. Saa boo bëggee dindi logo ci kii, doo ko laal, da nga koy téléchargé rek bàyyi ko noonu. Léegi boo ko bàyyee noonu mu nekk sa téléphone, da nga koy téléchargé, nga autorisé ko, bàyyi ko noonu. Soo ko bàyyee noonu ci sa téléphone, saa boo bëggee génne benn logo ci TikTok rek, da ngay jaare ci TikTok bi. Boo gisee vidéo bu la neex nga bëgg koo téléchargé te bañ logo bi ànd ci, nga dugg ci, nga partagé ko ci application bi nii. Boo ko partagé, mu génneel la ñaari téléchargé kaay. Nga jël bi ci gauche wala nga jël bi ci droite, ñoo yem rek, boo ci def mu jàll. Léeg-léeg bee day lànk, léeg-léeg bi nangu. Donc yaakaar naa loolu moo nekkoon vidéo bi. Su fekkee neex na la, nga bañ ko fàtte wax ma ko ci commentaire yi. Ngeen wéy di ñu jàppale ci chaîne bi, commentaire yeeg wax seen xalaat ci chaîne bi ak abonnement yi surtout. Ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.